Atfu ataf nawaan yaari xeet la. Atfu bayaanin atfu bayaan wa atfu nasaxin atfu nasaq. Ataf day ñaari façon. Benn bi moom nga gën a miin te mooy atfu nasax ki mujj tudd nga xam nañ koy def ak aw araf. Atfu bayaan nag moom day nekk baat boo xam day gën a leer baat bu ko jiitu woon rek ñu tuddee ko atfu bayaan. Li ci ëpp sax faaw dañ ko mën a ihraab badal. Fa atful bayaan atfu bayaan huwa moom attaabihu mooy aji topp ja, al mushbihu ji aji nuru li naxti ñeel naat al mushbih fii tawdihi mat boo xii ci leeral la mu topp in kaana dem nekk na maarifata di maarifa naxu aqsama giñ na billahi ci Yàlla abo xafsin abo xafs xomaru te mooy xomar. Wa fii taxsiisihi ak ci ak jagleelam in kaana dem nekk na nakira di nakira naxu haza lii xaatamun ab jaaro la xadidun bu weñ gu ñuul bi raf yi ca rafaaga. Nee na atfu bayaan moom day topp la muy ataf, lu mu def mu def ko ci ihraab bi, dana leeral sax yam koy topp yëpp mat na fukk. Waaye nag moom naat ñoo nuroo ci su fekkee day maarifa day joxuk maarifa akuk leeral loolee muy dellu, bu doon nakira jox ko taxsiisal ak ràññeel ba mu ràññee ko. Ni ki abo xafsin xomar, abo ji mooy faahil aqsama te mu daaf xafsin, xomaru nag atu bayaan la ci abo xafsin ji. Waaye gis nga leeral na ko ndax abo xafsin dàkkintal la, xomaru mooy tur wi. Ba yemoon ci omar ñu xamee ci abo xafsin, te boo yemee ci abo xafs mën naa am lu ñu xamee ne omar ngay wax. Xomaru ji moo gën a leer lool xam nga ne te mën nga ko ihraab badal bu la neex ihraab ko badal te du aay. Bu doonee nakire day tax siisal la muy dellu ni ki haza xaatamun xadidun. Xam nga xadidun doo mën ne naat la ci xaatamun ndax moom nekkul mustaq, nekkul ku ñu taal ci mustaq. Kon na ngay wax rek xadidun atfu bayaan la ci xaatamun topp ko ci rafaa. Gis nga ni mu ko leerale ndax xadidun ci nga xamee ne jaaru mi ngi bàyyi ko weñ gi ñuul. Moom boo ne woon haza lii sharabun ak naan la teg ci xalibun meew, xalibun jooju daal nekk atfu bayaan ci sharabun ji ko jiitu te leeral na ko ndax dañ xam ne naan gi naanu meew la. Wayu faariqu dana teqalikook an naxta naat fii kaw ni ci nekkam nga jaamidan di jaamit xayra mu awalin jurul ju ñu taawil bi mushtaqin ci mushtaq. Wa naxatu te naxat moom mushtaqun benn muy mushtaq aw mu awalun mbaamu lu ñu taawil bi mushtaqin ci mushtaq. Xam nga dane moom nuroo naag naat ci kaw, bu doonee maxarifa leeral la muy dellu, bu doonee nakira taxsiisal ko. Mu ne waaye nag wute naag moom ci foo fekk naat day nekk mushtaq mbaa ñu taawil ko ci mushtaq, foo ko fekk moom mi nag moom day nekk jaamit joo xam ne kenn du ko taawil ci mushtaq. Mais ne xadit ja nga gis jaamit la, nekkul luñ xara ci dara te kenn du ko taawil ci dara. Wa yuwaafiqu dana dëppoog mat boo xaxoo la mu topp fii arbaxatin ci yent min xasharatin ci fukk, fii waahidin ci benn min awjuhil i'raabi ci anami i'raab yi asalaasat ya di yett, wa fi waahidin ak ci benn min tadkiir ci góoral wa ta'anis ak gu jigéenal, wa fi waahidin ak ci benn min taarifi ci maarifaal wa tankiir ak nakiraal, wa fi waahidin ak ci benn min al ifraad ci ifraad wa tasniya ak tasniya wal jam ak jam. Nee na atfu bayaan day topp la muy ataf ci fukk yoo xam ne moo fukk yi nga waxoon ci naati xaqiiqi yi ñoo bokk. Atfu bayaan dana topp lam ataf ci ñeent yoo xam ne boo ko feccee muy fukk. Dana ko topp ci ihraab yett rafa nasab xafad, tur yaar maarifa nakira, mbir yaar tazkir ak ta'anis, lim yett ifraad tasniya jam. Wa yasixu dana wér fi xatfil bayaan ci atfu bayaan an yuxrabu bu def ko ihraab badala kullin bi badalu kullu fil xaalibi ca la gën a bari. Li ci ëpp nag foo fekk bi la nee baat bi atfu bayaan la danga ko mën a ihraab badal te du aay, danga ko mën a ihraabe badalu kullin minal kulli. Wa amma atfu nasaxin daal atfu nasax da ngay def fa huwa moom attaabi mooy aji topp ja allasi ja nga xam ne yatawassatu dana digg doomu bay na xoo digganteem wa bay na mat boo ak diggante la mu topp xarfun aw xaraf min haadihi xuruuf ci yey araf alxashri jëli fukk. Arf la sax moom moo gën a yomb a xàmmee, foo fekk baat bañ ataf digganteem ak lañ ko ataf dañ fay jaarale kenn ci fukki arafi ataf yi. Wax yi ñoom alwaaw mooy waaw Wal faaw ak faa wa summa ak summa wa xataa ak xataa wa am ak am wa aw ak aw wa imma ak imma wa bal ak bal wala ak laa walaakin ak laakin. Nee na fukki araf yi ñoom la ñuy atafe. Fa sabxat juróom-ñaar ya, fa sabxat juróom-ñaar ya al ula yi jëkk. Taqata bi danañu sàkku ak tasrika bokkaaleel ga fil ihraab ci ihraab ba wa fil maana ak ci maxnaama. Wa talaafati yett ya al baaqiyat ya di des. Taqata bi danañu sàkku tasrikal ihraab yi bokkaaleel ihraab ja. Juróom-ñaar yi nga xam ne moom nga njëkk a jot moom nee na dañuy atas ci baat ba atas ci maxnaama, nga xam lañu atas bu saxee dañu atas doon sax, dañu atas ci moom bu dàqoo ba tey li nga atas dàqo, mooy la nga atas ci moom bu duggee ci àtte ba li nga ci atas dugg na ci, bu loolu génnee ba tey li génn na ci, loolu mooy atas ci baat ba atas ca maxnaama, maanaam daa muy atas ci ihraab ba atas ci maxnaama. Yëpp yi mujj nag moom dañuy topp ci baat ba kese te duñu atas ci maxnaama, mooy mën nañoo bañ a joti dara, lee sax lee bañ a sax. Yëpp yi mujj yi moom day atas ci baat ba rek te du atas ci maxnaama, danga ko gis buñ ci àggee. Fa in xatas ngeen atas nga bihaa ci fukki araf yooyu ala marfuuhin ci lu ñu rafaa, rafaata nga rafaa, aw xalaa mansuubin mbaa ci lu nasab, nasabta nga nasab, aw xalaa maxfuudin wala ci lu ñu xafad, xafadta nga xafad, aw xalaa majzuumin wala ci luñ jasam, jasamta nga jasam. Nee na bu fekkee da nga atas ci lu rafaa nga topp ci rafaa ga, boo atasee ci lu nasab topp ca nasab ga, boo atasee ci lu xafad topp ca xafad ga, waaye boo atasee ci lu jasam topp ca jasam ga. Naxu sabaqa dëggal na allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonenteem ba, wa sadaqa allahu wa rasuluhu, nga sadaqa fil maadi la, allahu nekk faaxilam, wa rasulu nekk aatu fa matuufun ci allahu ji xilaaf hoo nga topp na ko ci ihraab bi, allahu dafa rafaa, rasulu rafaa, loolu mooy topp ci ihraab bi. Topp ci maxnaa bi mooy bi nga ne Yàlla dëggal na ak yonente bi, yonente bi ba tey dëggal na, xam ne kon bu dëggalu Yàlla saxee rek dëggalu yonente bi sax na. Ak ba ma yetti ku topp allah Yàlla wa rasulahu ak yonenteem bi wa rasulahu, xam ne man gi day mubtada mu dafaa doon fi sart yuti mooy fi'lu sartam ne bu huwa mi faa'ilam allah di maf'uulun bihi ñu ataf ci wa rasulahu wa rasula tifli maa toofun la ci allah topp ko nasab nasab fata la foo. Da nga ne ku topp Yàlla yonente bi nga xam loolu ñu jógee topp ñaar ñëpp moo koy waral. Nga xam ne kon bi ñu ko topp Yàlla ne war a solo ak ku topp yonente bi boole ko ñu bokk loolu. Ak amino gëm leen billaahi ci Yàlla wa rasuulihi ak yonenteem bi, ba tey wa rasuuli tifli maa toofun la ci billaahi bi ak xasale kasara laa fii. Waaye bi nga ne gëm leen Yàlla ba tegee wa rasuulihi ak itam gëm leen yonente bi, wala amino billaahi rek atal ci wa rasuulihi mooy da nga ne gëm leen Yàlla gëm leen yonente bi tam. Xam ne kon billaahi bi ngeen ko gëm rek atal ci wa rasuulihi, kon wa rasuulihi ba tey santaane nañ ku ko gëm. Ak wanahu wa in tu'minoo ndéem na ngeen gëm wa tattaqoo te ngeen ragal Yàlla yu'tikum mu jox leen ujoorakum seeni yool wala yasalkum te du leen laaj amwaalakum seen alal ya. Tin xarfu sart jaasimin la tu'minoo mooy fi'il sart jasama asaf noon waaw bi di fa'ilam wa tattaqu aatu moo tuufu la ci tu'minoo topp ko ci jasam jasama asaf noon waaw bi di fa'ilam yu'ti fi'il jawaab la jasama da ko rafa ragoon ne gën a xoo mi fa'ilam kum ji ma xoolum bi mu njëkk la ujoora ma xoolum ñaareel la laaf kum wa yasal aatu moo tuufu la ci yu'ti fi'il jawaab ji la ataf topp ko jasam jasama sukkoon laaj laay dàq la ne gën a xoo mi fa'ilam kum ji ma xoolum bi mu njëkk la am waala ma xoolum ñaareel la laaf kum ba ca dem. Kon nag mu ñëw ci maxnaay arafi ataf yi. Wal waaw waaw li mutlaq jamhi ñeel na luñ jooyalu boole, maanaam waaw day boole yëpp ci àtte ba te du leeral ba xam kan moo ci jëkk ak kan moo ci mujj ak kan moo ci ëppale. Moo tax ñu bañ nga wax masha allahu wa fulaanu lu soob Yàlla ak diw, te mel ne kon nga yemale diw moom ak Yàlla ci coobare ja.
Ñu wax masha allahu summa fulaan, xam ne summa moom day wane ne kee moo jiitu ci àtte ba kee door caa topp. Li ki boo nee naxu jaa dikk na Zaydun Zayd wa Xamrun ak Xamar, benn nga teg ci xablahu ci ak njëkkam, aw maxaxoo wala ànd ak moom, wala aw baxdahu wala ci gannaaw yëpp mën na koo doon. Xam nga boo nee jaa Zaydun wa Xamrun rek, waa gi boole na Xamar ak Zayd ci dikk gi ñu bokk xew-xew bi, waaye boo ci jëlul dara kenn du xam ba xam kan moo jëkk a dikk ak kan moo mujj dikk wala dañoo àndandoo.
Boo ne xablahu ñu xam ne ci njëkkam la, boo ne baxdahu ñu xam ne ci gannaawam la, boo ne maxaxoo ñu xam ne ñoo ànd. Waaw nag loolu mooy njëriñam, moom daal day boole yooyee ci àtte ba rek ferenk laayu fële, te du leeral nag ba xam kan moo ci ëpple ak kan moo ci gën a néewle ak kan moo ci jëkk ak kan moo ci mujj. Leneen mooy teqale loolu, waaye ci na nga waxee ci waaw gi rek moom du ko wane. Wal faawu faa li tartibi ñeel na toftale wa tànq bi akuk topp fa saasa. Faa moom day wane ne la jiitu muy maxtoof xalihima moo jiitu ci àtte ba, waaye nag naka mu jàll li topp ca fa saasa. Naxu amaataxoo rey na ko, fa aqbaraxoo te mu suul ko ci bàmmeel. Li ci ëpp moom faatu bu amee taxaw temm ci suul ko rek moo ci daal topp fa saasa. Moo tax amaata fil maadin la, na bu xoo xoo bi di ma foolum bii, xoo bi laa bëgg a wax ma foolum bii la. Fa aqbara faagi faak ataf la, aqbara nekk fil maadin, na bu xoo mi faa'ilam, xoo bi nekk ma foolum bii. Dafa ataf suul gi ca rey ga, te rey gi moom bu amee rek def gi ci bàmmeel muy suul gi moo ci daal topp, waaye na rey gi faaw mooy jiitu moom. Wa summa summa li tartibi ñeel na ak toftale, wali taraax yi ak ñeel ak yeex. Summa day wane ne lañ ataf ca moom mooy jiitu ci àtte ba, gannaaw bi li topp ci, waaye seen diggante sësaloowut, diggante bi yeex na. Naxu xawli taala tuma ida shaa topp ndeem soob na ko, an sharaxoo mu dekkal ko. Xam nga fam ko reyee fam koy dekkale dana am ab diggante, rey ga ak suul ga ci bàmmeel ñu sësaloo, waaye dekkal ga ak rey ga moom am na ab diggante. Moo tax summa ji arafaataf la, dañu ataf jumla isa shaa an sharaxoo ci amaataxoo joojee, kon nag am na teqale. Ba tey boo ne woon jaa Ahmadu summa Hamidun, tey wane ne Ahmad moo njëkk a ñëw, ñu teg ca diir nag ba mu yàgg Hamid door a ñëw. Te boo ne woon jaa Ahmadu fa Hamidun nag, tey wane ne nag Ahmad ñëw rek fa saasa Hamid topp ci ñëw ga. Wal atfu ataf bi xataa ci xataa xalilun aji néew la. Xataa dañ ko limaale ci arafi ataf yi, waaye ñu ataf ak moom bariwut. Wa yushtaratu def na sart fii ci moom añ yekkoon bu nekkee almaatuuf lañu ataf bihaa ci xataa isman di lisim zahiran bu di zahir, wa ba'dan tey lenn minal maatuufi alayhi ca lañ ko ataf ca moom, wa xaayatan te di ab yemukaay la ñeel ko. Boo dee ataf ak xataa dañuy sart la nga ataf nekk lisimi zahir te bañu nekk damir, te it doon lenn ca la nga koy ataf, te it nekk yemukaayu loola. Mën naa nekk yemukaayam bu féete kaw, mën naa nekk yemukaayam bu féete suuf, waaye na nekk yemukaayu loola. Naxu akaltu lekk naa asamaka te jën wa xataa rasaha ba boppam sax lekk naa ko bi nas bi ci nasab rasa boobu. Boo ne akaltu samakata xataa rasaha, xataa rasa day nekk aatifun maxtuufun ci asamakata. Soo ko seetloo rasa lisimi zahir la, te it bopp bi lenn la ci jën wa, te it yemukaay ba la mooy fa mu yem tam gën a kawe. Boo ne woon nag akaltu samakata xataa zanabaha ba geenam ba sax, su boobaa kon mu daal nekk yemukaayam bu féete suuf. Waaye joos dana dagan aljarru jar la ñeel lam ataf xala an xataa ci naka xataa jaaratun arafu jar la, kama taqaddama na mu jiitoo woon fil maxfoodaati ci baabul maxfoodaat. Waaye joosu ba tey dana dagan araf rafaaga xala an xataa ci naka xataa ibtidaiyatun ko jug tàmbalee la, wa rasuha rasuha mubtadaun mubtada la, wal xabaru te xabar ba mahzuufun luñu asaf la, ay li mu ci namm xataa rasuha ba boppam sax maakool lu ñu lekk la. Boo nee xataa rasaha lay nekk ataf, bu la neexee jàng xataa rasiha, su boobaa jàngoon nga ne xataa bokk na ci arafu jar yi, kon rasi day nekk majruur, xataa nekk arafu jar. Bu la neexee jàng xataa rasuha, su boobaa xataa day nekk arafu ñu tàmbalee, rasu nekk mubtada laaf ha, nga tolloole xabar ji
Niki xataa rasuha makoolun ñu dagg makoolun. Wa am am li talabi ta'yini ñeel na sàkku ak ràññale in kaana ndem nekk na ba'da xamsatin ci gannaaw xamsa daaxilat guddi aji dugg xalaa ahadil mustawiyayni ci kenn ci yaar yi yemoo.
Bokk na ci maxnaay am muy tegtale sàkku ak ràññale su ko am sag laajte jiitoo goo xam ne la am saga dugg ak la nga xam ne ca la am ya dugg day yaar yoo xam ne moom mi laajte wóor na ko ne ñàkkul lu ca am, waaye yaar yooyee xamut lu ci am dëgg-dëgg, te it ci xam-xamam moom ñooye moo képp amu ca lu mu gën a xam ca moroom ma ñooye moo képp képp ci moom, muy sàkku nag ku ko ràññeele yaar yooyee ba mu ràññee ko ci moom. Niki bu ne a Ahmadu indaka am Hamidun, ndax Ahmad moo nekk fi yow wala Hamid? Ki wax loolu da koy wóor ne Ahmad mbaa Hamid am na fa ku nekk fa yow, muy sàkku nag nga ràññeeleel ko kan ci ñoom ñaar moo nekk fi yow. Kon tontu la rek mooy nga ràññeel ko ne ko hindi Ahmad wala hindi Hamid. Ba tey am dana ataf bu fekkee dafa topp am sa gu amee maxnaam sawaun. Am sa ba day laajte waaye maxnaama day tegtale ne way yemoo la, moo xam nangam moo xam nangam. Duñu sart nag mu topp sax baatub sawaun kese, bu toppee laa ubaali duma faale, mbaa laa adri duma xam, mbaa layta shi'ri ak a neexoon sama xam yépp bu ci am sa ga toppee gannaaw ba am mën na fa ataf di fa tegtale ak yamale. Di ki sawaun alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum, nga sàkkul leen jégal ak nga bañ leen sàkkul jégal ñoo yemoo dong. Am ji foofu dafa ñëw ci gannaaw am sa te am sa ga topp baatub sawaun. Waaye nag bu laa ubaali jiitu woon ci misaal di ki laa ubaali ama daxta am lam tam dax, ba tey noonu la nga xam ne am ji ñëw na ci gannaaw am sa te am sa ga lam topp du sawaun laa ubaali la, waaye moom bu ne woon laa adri du ma xam aja Ahmad am lam yaji wala layta shi'ri, yooyu yëpp du tee rek am bi ataf na topp am sa goo xam ne la muy tegtale rek bu àndeek am ji mooy ak yemale ci yaar yooyee. Li ki sawaun alayna ajza'na am sabarna ak yu bare bari yu demee noonu.
Am bii di ataf topp kenn ci yaari am sa yooyu nag, am jooju dañ koy tudde am muttasila, am buy aji jokkaloo, maanaam yaari wax ya mënuñoo tàggoo. Bu fekkee nag am ñëw na te topput kenn ci yaari am sa yooyu, kon am ja day amee maxnaam bal di tegtale idraab, ñu koy tudde am boo xam ne day munqati'a, am boo xam ne day wane ak dogoonte ci diggante li ko topp ak la ko jiitu jotewuñ dara. Wa aw aw li taxyiiri ñeel na tànnloo ga, awil ibaaxati wala ak daganal baxda talabi ci gannaaw talab. Aw day ataf bokk na ci maxnaam bu fekkee dafa topp talab. Talab mooy wax boo xam ne xibaarut saxal xibaarut dàq, mel na kuy digle mbaa muy tere mbaa muy laajte. Aw bu atafee ci gannaaw talab googu mën naa tegtale ak tànnuloo, mën naa tegtale ak daganal. Nee nañu li wutale tànnuloo ak daganal mooy tànnuloo deesu mën a boole yooya, te ibaaxa nag moom des na mën a boole yooya. Niki lim misaale naxu tazawwaj Takkal hindan hind aw uxtaha wala mbokk mu jigéenam hind. Benn rek nga takk hind mbaa nga takk mbokk mu jigéenam, waaye doo mën a boole takk ñoom ñaar ñëpp benn yoon ñu nekk say soxna. Ibaaxa nag mooy lu mel ne wa jaalis toogaaleel ak alxulamaa way xam ña aw suhaada wala way dëdduña. Xam nga mën naa bokk toogaale ak way xam ña ak way dëdduña yëpp. Loolu nag mooy tudd ibaaxa. Xam ne aw uxta ataf la ci hindan laaf ha, aw suhaada ataf la ci alxulamaa topp ko nasab. Loolu mooy ci gannaaw talab. Wali shakki day ñeel nag sikki sàkk awil ibhaami wala ak lëm aw tafsili wala teqale baxdal xabari ci gannaaw xabar. Bu toppee wax boo xam ne dañoo saxal mbir ñeel mbir wala ñu dàq mbir ci mbir nga xam ne mënees na caa teg waaw loolu am na wala déet loolu amut, loolu mooy xabar. Gannaaw wax mel noonu nag moom boo fa indee aw mën naa tegtale sikki sàkk, mën naa tegtale ak lëm, mën naa tegtale ak teqale. Misaalum sikki sàkk gi mooy lu mel ne boo ne woon jaa Ahmadu aw Hamidun, Ahmad wala Hamid am na ci ku ñëw fekk da ngay sikki sàkk kan la ci, xamoo kum ci doon. Moom la misaale ci alquran naxu xawlihi taala labis naa sax nanu yawman benn fan aw ba'da yawmin wala lenni fan. Kañ doon laaj ci béréb booba da doon nattable, wóoru ko woon ba xam dafa sax lenni fan wala bisub lëm. Bu dee ibham lëm nag mooy boo ne woon jaa Ahmadu aw Hamidun, Ahmad wala Hamid am na ci ku ñëw te fekk na xam nga ko ñëw da nga ko waxi noonu rek. Loola kon ibham ak lëm lay doon. Ak lim ko misaale wa inna naka nun aw iyaakum wala yéen la xalaa hudan aw fi dalalin mubin. Nun mbaa yéen am na ci ñu ci nekk ci ak jub, am na ci ñu ci nekk ci ak cànkute. Ka Yàlla yónni bu dee waxanteeg ña koy weddee kay dingat naa leen nun mbaa yéen am na ci ñu ci nekk ci jub, am na ci ñu ci nekk ci cànkute. Boobu wóor na ko ne moom Yàlla yónni ak ña ànd ak moom ñoo nekk ci jub, ñële ñoo nekk ci cànkute. Waaye da ko waxe rek wax yi nu lëm, ndax loolu moo gën a am solo ci kuy woote. Teqale nag moom la misaale kunoo nekk leen hóodan di ay yahood aw nasara wala ngeen di ay nasaraan. Nee nañu kuréelu yahood yi dañ ne woon kunu hóodan mislana tahtadu. Kuréelu nasaraan yi it ne kunu nasara mislana tahtadu. Yahood dañ ne doon leen yahood ni nun kon ngeen jub. Nasaraan ne nekk leen ay nasaraan ni nun kon ngeen jub. Nga xam ne kon foofu teqale la, ndax ñaari kuréel yi kuréel bu ci nekk day jàpp ne moom rek moo nekk ci jub, ku àndut ak moom it nekkoo ci jub. Foofu nag seetlu nga ne aw nasaara ji dafa topp koonoo te koonoo lamara la. Boo ko bëggee misaal nag ci baxdal xabar, gannaaw xabar, mooy wax boo xam ne jamtalu na waaw, jamtalu na déet, ndax dañoo xibaar rek saxal mbaa ñu xibaar dàq. Mooy lu mel ne boo ne woon alkalimatu ismun aw fi'lun aw xarfun, maanaam benn baat lisim la wala fi'al wala araf. Da ngay teqale ne benn baat rek mën naa doon lisim, mën naa doon fi'al, mën naa nekk araf. Aw ji foofu ak teqale la fi ci gannaaw xabar. Wa imma imma bi kasril hamsa ci kasra hamsa ga mislu aw kem aw la ba'da talabi ci gannaaw talab wal xabari ak xabar. Nahu tazawwaj imma hindan wa imma uxtaha, imma hindan benn hind wa imma uxtaha wala benn mbokk mu jigéenam. Imma mook aw ñoo bokk maxnaa.
Ñoo bokk itam fu ñuy nekk. Mën nañoo nekk ci gannaaw talab, mën nañoo nekk ci gannaaw xabar. Xabar mooy wax bu ñuy xibaar lu sax mbaa lu dàqu, ñu mën caa tegu waaw wala déet. Talab nag mooy lu mel ne digle mbaa tere mbaa laajte mbaa ñaan yi mel noonu mooy talab. Li nga waxe woon léegi ne aw bu toppee talab nangam, bu toppee xabar nangam, ba tey loolu ngay baamu ci imma. Niki tazawwaj imma hindan wa imma uxtaha, mi ngi yemoog boo ne woon tazawwaj hindan aw uxtaha rek, xam foofu dañ ko fi tànnloo, lu mu ci def baax na waaye mënta boole yaar yëpp. Ba tey fee nga ne woon jaalisul xulamaa aw suhaada, mën nga ne jaalis immal xulamaa wa imma suhaada. Fee nga ne woon labis naa yawman aw ba'da yawmin, mën nga ne labis naa imma yawman wa imma ba'da yawmin. Xam ne kon imma ak aw ñoo bokk maxnaa, ñoo bokk fu ñu dem. Wa baqiyatul amsilati li des ci misaal yi waadixatun aji leer la. Daa misaal benn rek ci tasawwaj imma hindan wa imma uxtaha, mu ne benn misaal bi doy na ndax li ci des boo ko xoolee xamal ko sa bopp. Waxile waxees na ne innal xatfa naka artaf ga innama huwa naka moom bil waawi nekk na ci waaw ga, wa inna imma naka imma arafu tafsil la kal ula niki bu njëkk ba. Fa innaha naka moom xarfu tafsil arafu tafsil la, fa innaha xarfu tafsilin. Daa wax ne am nañu ne imma kat warisu ko limaale ci arafi ataf yi, ndax imma day ñëw ñaari yoon. Imma bu njëkk bi moom maase nañ ci ne arafu tafsil dong la, imma ñaareel ja faaw mu ànd ak waaw. Nee nañ nag waaw googee mu àndal mooy ataf, waaye jëmmi imma ji ci boppam arafu tafsil la ne ji nga njëkk gis rek ñoo bokk. Loolu nag mel na ne moo gën a wóor. Wa bal bal li idraab yi ñeel na ak sadd xaaliban ci la gën a bari. Idraab mooy ba ngay wax lu njëkk la yaa ko jublu woon, waaye dangaa jekki-jekki deltu ci gannaaw saxal leneen. Loolu mooy idraab. Naxu xaama taxaw na saydun sayd ne bal aha li fi nekk kay xamarun xamar moo taxaw. Bi muy xibaar xaama saydun du njuumte déedéet moo ko tey, waaye dafa jekki-jekki ne déedéet xamar kay moo taxaw sayd taxawut. Lu mel noonu mooy idraab. Walakin laakin lil istidraaki ñeel na dabaatal. Laakin moom day dabaatal mooy bañ nga jàppee ci wax ja lu bokkut ak la kooko jublu woon a wax. Naxu ma marawtu romb ma bi rajulin ci waay saalihin ji di aji baax, laakin waaye taalihin ji di aji bon mooy ji yemaay. Dane romb mu waaju baax, ah waaye kat romb naa waaju bon. Wala laa li na fil hukmi ñeel na dàq àtte ba xamaa walis la nga xam ne bax daxa nekk na ci gannaawam. Maanaam laa moom day jël àtte ba saxal ko la jiitu laa, dàq ko ci li topp laa. La topp laa ja moom àtte ba du ñëw ci moom, la ko jiitu ca lay sax. Naxu jaa dikk na saydun sayd laa xamarun du caageenu xamar. Xam nga dafa saxal sayd dikk gi, dàq dikk gi ci xamar nag ne xamar moom dikkut. Baabu tawkiit lii muy buntub tawkiit. Wat tawkiitu tawkiit darbaani yaari xeet la, lafziyun ko jug baat wa maanawiyun ak ko jug maanaa. Fedd li day ñaari xeet, am na bu ñuy wooyee lafziyu, am na bu ñuy wooyee maanawiyu. Fa lafziyu ko jug baat ka ihaadatu lafzi mooy baamu baat ba al awali bi aji jëkk bi xëy ni ci jëmmam. Sawaam wa yemoo la kaana moo xam nekk na isman di lisim, naxu jaa adikk na zaydun zayd, nga baamuwaat ko ne zayd. Aw fi'lan wala fi'al, naxu xawlihi ataaka dik
Ataaka dikkal na la, ataaka dikkal na la allaaxiqoona way dab ña. Ihbis téyel sa bopp, ihbis téyel sa bopp, maanaam ñay dab jot nañ la ba noppi, jëratul ngay jéema raw di daw. Aw xarfan wala araf, naxu xawlihi mel ne waxi waaja mu ne laa déedéet, laa abooxu duma tudd bi xubbi basnata ci cofeeluk basnata. Basnata turu jigéen la. Innaha naka moom axadat jàpp na xale ye ci man mawaasiqan ay kóllëre wa xuxoodan ak i kóllëre. Aw jumlatan wala mu jumla, naxu darabtu saydan, darabtu saydan. Daa wax ne feddli day ñaari wàll. Genn wàll gi mooy feddli baat,
Te moom moo gën a yomb ndax baat ba nga waxal rek moom ngay baamuwaat. Mën naa nekk lisim ci ki nga ne jaa a saydun, boo bëggee seetlu saydun nga baamuwaat ko ne saydun, mu daal nekk jaa a zaydun zaydun. Saydun bu njëkk bi nekk faayil, saydun ñaareel bi nekk tawkiitu lafzi yu ci saydun bu njëkk bi topp ko ci rafaa. Ba tey mën nga andi fixal daa koy baamuwaat mu nekk tawkiitu lafzi yu.
Ci biir ne ataaka dikkal na la, te la ko baamuwaat ataaka dikkal na la, xam ne kon ataaka bu ñaareel bi tawkiitu lafzi yu la ci bu njëkk bi. I bis ji mujj wax nag moom dafa mat jumla moo tax, maanaam tawkiitu jumla la. Ataaka ataaka mooy misaalum feddali baat ba nekkoon fexal te la ko baamuwaat